Jëf Jérôme Diouf, bismillahi rahmaani rahim. Bokk nañ ñu soobu ci li nga xam ni mooy communiqué yi. Serigne Cheikh Ndiaye Umul mooy gërëm di sant mboolem nag taalibe ak njaboot yi, di leen soññ ci at yi jëm nag ci université bi ak juma ja. Bëgg nag ñu farlu ci lool, an ci ànd ak dogu ak farlu. Lu ci waay dajale nag mu indi ko àllarba 20 fan ci weeru janvier atum 2021 ca Daaru Ndiaye. Ku ñu wax nag Jibi Dieng, commerçant ci Njene Lagan, nee na dafa for ay koppar. Jibi Dieng, commerçant ci Njene Lagan, dafa for ay koppar. Koppar yooyu mu for nag, moo ngi ko foree ca këram nekki ajuma ci ubbitey néegub Yàlla ba nekk ca Njene Lagan. Jibi Dieng, commerçant ca Njene Lagan, nee na dafa for ay koppar ca biir këram. Mi ngi ko for nag ajuma bi ñu weesu ci ubbitey jumaay Njene Lagan, ci la ko fore keroog ca këram muy ajuma. Kon nag téléphone bi nee nañu 76 la 661 72 98, 76 661 72 98. Ma baamtu ko, 76 la 661 72 98, wala boog Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib. Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib nag, Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib, Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib, Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib, Touba ñaari Baay Fall. Kon nag Jibi Dieng, commerçant marché Lagan, Jibi Dieng, commerçant Njenne Lagan la. Kon nag casque yi may changé moo tax ma xaw jànnaxe tuuti. Casque yi léegi da ci am ñu Lagan mooy moo for ay koppar ca këram ajjuma bi ñu weesu ci ubbite jumaa Njene Lagan. Téléphone bi nag 76 la 661 72 98, 76 661 72 98, wala boog Maam Balla Jaxate Jalibatu Maraxib, Touba ñaari Baay Fall, yoonu forage Juga, 76 la 337 45 75, 76 337 45 ak 75. Njabootu sëñ Modou Maam Say Kabbu Gay ñooy gërëm di sant képp ku teewoon ci ñaanu seen wayjur sëñ Modou Maam Say. Di sant nag mbokk yi, dëkkandoo, soppe, jege ñaale, waa réew mi ak waa bitim réew. Serigne Gora Bey Touba Ndamatu noonu nag moom moo def communiqué bi. Ki ñuy wax Serigne Gora Bey Touba Ndamatu moo def communiqué boobule. Ñiy gërëm nag suñu technicien Jérôme Diouf, farlu na lool ci wàllu liggéey bi. Automatiquement rek la changé casque yi. 07 Moussa Niane nag mi ngi janoog janaase njëkk yi te léegi mu tudd Usnul Map. Moussa Niane may gérant ba daal nee na saraxu ajaratu ndaagu kanji, saraxu ajaratu ndaagu kanji alxames nag lay doon niki ëllëg juróom-ñaareelu fan ci weeru janvier atum 2021 ca Touba Madiana. Amoon na nag soxna si daal 85 amoon na ko. Ku ñu wax nag Antu Mbay, Antu Mbay daal nee na dafa am aw fasam boo xam ni fasub wajan la, ab xacc la, dañ ko sàcc nag. Xàmmeekaay bi daal nee na ñaari kok ma nga ca ak ñaari kok la ak ñaari tiire ci loos, ci wetu loos wi ci ndeyjoor gi, maanaam ndeyjoor loos gi. Antu Mbay mooy xam ne daal fas wajan boo xam ni ab xacc la, dañ koo sàcc nag, ñaari kok la ak ñaari tiire am na ca loosu ci wetu ndeyjoor gi daal ci loos wi. Moussa Ndiaye nag, chef bu daral bu Ndindi, moom moo ko joxoon. Mi ngi réer nag samedi ci guddi ca Baloji. Ku ko gis wooteel 77 328 00 81, 77 328, ma baamtu ko, 77 328 00 81, 77 328 00 81, wala ngeen jokkoo ak Modou Khali Souran, représentant RTS ca Touba 28. Moom Modou Khali Souran, représentant RTS Touba 28. Ousmane Samb ca Touba Xayma ya mooy laajte ab sëtam bu réer, mi ngi tudd Ibrahima Thioune. Ibrahima Thioune nag tout tànkal bu toll ci 5 at, di doomu Basiru Thioune, dafa réer nag àllarba 30 fan ci weeru décembre atum 2020 ci la réer, muy àllarba ni ki ba la ñu weesu. Téléphone bi daal ku ko gis 76 la 535 16 34, 77 534, wala Gora Bey, agence Baye Jagal communication. Gora Bey, agence Baye Jagal communication, 76 la 335 55, 76 335 ak 55. Numéro téléphone bi ci njëkk mooy 76 538 16 ak 34. Ci ndigal ak kilifteefu sëñ Ibrahima Samb Njaareem, Dame Ngom Njaareem, Sëriñ Gay Jom Touba Ali ak sëriñ Xaadir Seen Ndoka, Ogo Diouf ca Njuumaan, Aliou Mbas Aliou Mbaye ma ngi ca Sosos ak Madior Ndiaye nekk ca Nukwel, Cheikh Faye Gapo, Aliou Sène ca Xojil ak njabootam. Ñoo xam ne tour de famille bi nag jàpp nañ ko samedi juróom-ñeenteelu fan ci weeru janvier atum 2021 ca Jàkkayel Kaben. Jàkkayel Kaben lay amee. Mi war am nag samedi lay doon, juróom-ñeenteelu fan ci weeru janvier ca Jàkkayel Kaben, muy samedi bi ñuy séenu. Moustapha Pouy nag Mbaari moo def communiqué bi. Communiqué bi mi ngi bawoo ci télécentre Mame Balla Diakhaté, Jalibatu Maraxib. Mamadou Fall, ñu gën ko xam ci Thialla Fall, chauffeur la. Nee na dafa réer benn permis de conduire ak carte d'identité. Mi ngi ko réer nag aljuma bi njëkk ci weeru janvier atum 2021 ca Njenne Saloum. Téléphone bi nag, ku ko gis wooteel 76 492 65 05, 76 492 65 05, wala ngeen jokkoo Gora Bey, agence Baye Jagal. Gora Bey, agence Baye Jagal, ci 77 la 554 31 64, 77 554 31 ak 64. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina nag njabootu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiargane, Sëriñ Daouda Ndiaye, xalifa Cheikh Ababacar Ndiaye Thiargane, mooy xamal mboolem taalibe yi ni barab bi nga xam ni maam borom Tuba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu joxoon na ko Cheikh Ababacar Ndiaye Thiargane. Nee nag mi ngi xamal mboolem taalibe ni barab boobee nga xam ni maam borom Tuba daal joxoon na ko Cheikh Ababacar Ndiaye Thiargane ca Maye Landang, amul kenn koo xam ni nee na la na nga jaay suuf su tedd soosu. Nee na waxu ko kenn te yëgalu ko kenn, te képp koo xam ne gis na nga di ko nga ji ci wax lenn, dana la yóbbu ci yoon. Kon nag nañ xam loolu, te it képp koo xam ne mi ngi wax loolu, laaj leen ko këyit gi nga xam ne moom mandargaal loolu wala carte d'identité am. Nee na amul kenn koo xam ne yónni na la nag ngir terrain boobu, ndax du ko def. Kon nag nee na Babacar Ndiaye Thiargane nag nee na moom li fi mag ñi bàyyi woon fi la ko fekk te fi la koy bàyyi ba faw, ak jaamu Yàlla. Loolu moom mi ngi koy def, incha Allah. Nee na nag sëñ bi nee na mi ngi ñaanal nag ñëpp daal jàmm ak salaam ca mbas mi jóge ci réewum Sénégal. Sëñ Bassirou Gueye, sëñ Bassirou Sey, sëñ Aliou Sey Tip mooy soññ mboolem njaboot gi ak taalibe jokk ci sëñ Bassirou Sey ci ndigali sëñ Muntaxa Mbàkke, mu jëm nag ci université Cheikhul Khadim. Nee na mi ngi koy xamal mboolem taalibe ci réew mi ak ca bitim réew. Sàkku na nag ci ñu indi li nga xam ni mooy barkeelu yi daal, ñu indi ko mu jëm ci université bi laata benn fan ci weeru février atum 2021, incha Allah, ngir nag ñu jébbal ko sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Hakim mi jëwriñam. Communiqué bi nag mi ngi bawoo ci Mame Balla Diakhaté, Jalibatu Maraxib, di suñu représentant RTS foofee ca Touba. Ba tey kon ci wàllu communiqué yi, ku ñuy wax Galas Ñas ca Daaru Ñas nee na dafa am nag ñaari fas yoo xam ni dañ leen a sàcc. Fas yu benn fas bi ab wajan la, ab jàkkeer la, dottub Dakar, bu góor bi nag ab xàcc la. Ñaari fas yooyu daal seen xàmmeekaay lettre CN moo nekk ci seen luppum ndeyjoor. Kon ñu ngi leen sàcc nag ajuma bi njëkk ci weeru janvier atum 2021. Képp ku leen nemmeeku ci barab, ngeen woote 77 563 45 97, 77 563 45 97. Ku ci bëgg a leerlu wool Modou Pen bëgg jàmm de Baye Fall Pen, 78 la 520 17 17, 78 520 17 17 mooy numéro portable bu Modou Pen bëgg jàmm de Baye Fall Pen 1. Alaji Bàcc Sey ca Louga, Mor Kanté Jatmel ak Aliou Kanté ca Jatmel, Sayer Kanté ca Jatmel, njabootu Daouda Mbaye Tuguj ak njabootu Bunna Kanté Aluki, ñi nga xam ne daal ni seen janaase yooyu dañ ko fas yéene wodd, maanaam janaase daal dañ cee def ab mur, kon nag daal di koy wodd, muy janaase yi nga xam ni seeni maam, seen maam daal fa la tëdd. Ku ñu wax Soxna Diop Bass ca Jatmel. Dimanche nag lañ koy tàmbali liggéey bi, dimanche lay doon, 10 fan ci weeru janvier atum 2021. Bu dee góor na joxe 1000, bu dee jigéen nag na joxe 400 dong. 6 heures du matin des na 29 minutes ci suñu biir studio, ndax 5 heures 31 minutes jot na. Kon nag bokk ñu soobu ci li nga xam ne mooy kayitu tàgg yi nga xam ne moo fi desoon démb. Sëñ Amadou Makhtar Mbacke, xalifa Daaru Xudoos, sëñ Moustapha Astou Buri Mbacke, imam Karase nekk ca Kuré Dek, ak Modou Messa Mbow, chef village bu Kuré Dek, ak sëñ Daaru Mbow bare Makora nekk ca Kuré Dek, ak Ndiaw Makodou Mbow di doom nekk ca Kuré Dek, Mor Di taaw ci Fatou ca Kuréel Dek, Ablaye Mbow ci turandoo ci Fatou, Bàcc Mbow doom ci Fatou, Talla Ndiaye Mbow di yaay ci Fatou, Ajaratu Kumba Pen soxna ci Fatou ak Ngoy Mbow di soxna ci Fatou, ñoom ñëpp ñoo tàggee Alaaji Abdou Mbow. Alaaji Abdou Mbow nag wàññeeku na dimanche 3 fan ci weeru janvier atum 2021 ci Kuréel Dek, denc nañ ko ci Touba. Ñaan gi nag talaata niki démb la woon, 5 fan ci weeru janvier atum 2020 ca Kuréel Dek. Sëñ Moussa Diagne nekk ca Gàdd Diagne ak sëñ Dame Sall nekk ca Gàdd Diagne ak sëñ Jibi Ngom nekk ca Gàdd Diagne ak sëñ Xadim Mbàkke nekk ca kër sëñ Louga, sëñ Papa Kodelo ca kër sëñ Louga ak Xadilo nekk ca kër sëñ Louga, Alaaji Malick Diak di doom nekk ca kër sëñ Louga ak Mbay Diak di wu ci Fatou, Baba Thiam di mag ci Fatou ak Fat Diak di doom nekk ca kër sëñ Louga, Barama Ndaw di gor ci Fatou ak Baxawu Diak nekk ca Potou, Mor Diak nekk ca Sanc ba ak sëñ Mor Diop nekk ca kër Manta Diop, Matar Ndiaye ca Mboro ak jaboot Kalasan Ndiaye, ñoom ñëpp ñooy tàgge nag soxna Ayda Thiam. Soxna Ayda Thiam daal wàññeeku na altine 4 fan ci weeru janvier ca Louga, denc nañ ko talaata niki dem ca Daaru Musti laaju ci wàllu ñaan gi, démb lañ ko ñaanal Yàlla ca kër sëñ Louga. Kii wàññeeku nag soxna Ayda Thiam moo nekkoon soxna sa Njawar Jàkk, amul ñaanum 3 fan, amul juróom 3 fan. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général Kulu Baye Fall, ak sëñ Ngañ Fall ca Guy Ngën di seen ci Fatou, sëñ Moutala Fall Guy Ngën di seen ci Fatou, Basirou Mbaye Mbacke Astaghfirullah, Basirou Mbaye ca Kaolack dak ci Fatou, Babacar Mbaye rak la ci Fatou, Papa Mbaye ca Kaolack doom la ci Fatou, sëñ Dial Seck di seen ci Fatou, sëñ Moustapha Diakhaté ca Darou Khoudoss, Ibrahima Mbaye di seen ci Fatou, Gora Mbaye doom la ci Fatou, Koura Mbaye di doom ci Fatou, Ibrahima Mbaye sëriñ la ci Fatou, waaye Koura Mbaye doom la ci Fatou. Nga tàggee soxna Yaaka Ngom. Soxna Yaaka Ngom nag wàññeeku na niki altine bërki démb ca Daaru Xuddoos, ñu rob ko nag démb lañ ko denc daal talaata 11h ca Daaru Salaam. Sëñ Ahmadou Makhtar Mbacke xalifa foofu Daaru Xuddoos ak sëñ Abdou Karim Kan ca Touba Kan, Alaaji Cheikhouna Kan ca Touba Kan, Alaaji Ndiaga Sarr nekk ca kër Bagdad ak Alaaji Fallou Mbacke nekk ca Thiarène, Alaaji Modou Fall maire bu Kul ak Alaaji Aymeru Ñing maire de Mérina Dakhar, Thierno Sène nekk ca Kuré Dek ak Moussa Seck nekk ca Kuré Dek, Alaaji Mo Naar Pen nekk ca Xandan, Gora li sëñ Silla Mbow nekk ca Kuré Dek ñooy tàggee Alaaji Abdou Mbow. Alaaji Abdou Mbow nag wàññeeku na dimanche daal ca Kuré Dek, ñu rob ko ca ñaan gi nag démb la woon ca Kuré Dek. Alaji Aliou Amar kilifa, maanaam borom kër la ci Fatou, moom Alaji Aliou Amar borom kër ci Fatou nekk ca kër Maxari ak sëñ Mbacke Amar ca kër Maxari Amar, Aliou Amar ca Gandek, Omar Amar ca Daara Amar ak Mbay Amar ca Gandek, Mansour Amar ca Gandek, Mansour Soda Amar ca Gandek, Alaji Talla Babu ca Mayak, Dam Mata Dam Matu Babu ca Mayak ak Nder Fall nekk ca kër Maxari, Alaji Modou Mbay ca Yarax. Nga tàggee soxna Maguette Amar. Soxna Maguette Amar wàññeeku na dimanche 3 fan ci weeru janvier 2021 ca kër Maxari Amar. Soxna Maguette Amar nee nañ daal denc nañ ko, ñaanal ko Yàlla ca bis ba ca kër Maxari Amar. 56 amoon na ko. Télécentre Daaru Koso Moussa Fall Saga Daget la lettre bi baaw ba tey ci lettre yi, maanaam lettre tàgge yi nga xam ne moo fi desoon démb ci la ñu nekk ba léegi ni. Sëriñ Thierno Ndiaye di Sëriñ Fatou nekk ca Touba Dior ak Cheikh Ndiaye nekk ca Ndiayeen Lakk, Góor Yàlla ba Diop ca Thiarou Kubey ak Assane Ndiaye nekk ca Ndiayeen Lakk, Ndiaga Ngom nekk ca Kër Baba Ngom ak Alaji Ndiaye Sancum Thiin, Saliou Bassène nekk ca Njëruy ak Cheikh Faye doom ci Fatou, Abdou Faye doom ci Fatou, Soda Ka jàngalekat la ca Gandiol ak Soxna Mati Kadi Son nekk ca moo fi lee tàgge bi dëkk ca Ndias, ñoom ñëpp ñooy tàgge seen borom kër Serigne Ale Faye. Serigne Ale Faye nag wàññeeku na dimanche bi ñu weesu ca Ndias, ñu rob ko ca Touba Dior. Ñaan gi nag nee nañu daal ñaanu 3 fan yi moom defal nañ ko ko démb talaata ca Ndias. Ca Ndias amoon na 70 at daal amoon na ko. Sëñ Maxtaar Sugu xalifa sëñ Jéeri waa daan Sugu, sëñ Bamba Sugu kilifa dene ci waa daan Sugu, sëñ Ahmed Sugu kilifa dene ci waa daan Sugu, sëñ Jëmb Sugu ca kër Amadou Maxtaar Babu ak sëñ Amadou Xari Babu ca kër Amadou Maxtaar, soxna Maysa Babu ca Tayba Babu ak Modou Jimiri ca Mayaay, sëriñ Maysa Babu Tayba Babu ak Bàcc Beg nekk ca Mayaay, Cheikh Ndiaye mag ca Mayaay ak Gadda ak nekk ca Batal ak sëñ Modou. Dimanche daal bi ñu weesu ca kër Maxari Amar, ñu denc ko ñaanal ko Yàlla ca bis ba ca kër Maxari Amar. 56 amoon na ko. Télécentre Daaru Koso Moussa Fall Saga Teget fa la lettre bi bawoo. Sëñ Cheikh Bint Mbacke nekk ca Touba ak sëñ Ibra Mbacke ca Fass Fall ak Abdou Gueye Fall nekk ca Touba yoon Daaru, Dame Diall nekk ca Taw Fall ak Mam Mor Fall chef village bu Taw Fall ak sëñ Ñingat Tawa, Gora Touré man ca Tawa, Maam Góor Dieye nekk ca Tawa ak Mbène Diop nekk ca Tawa, Maguette Diop nekk Ndey ci Fall nekk ca Tawa ak Ibra Mati Mané nekk ca Tawa ak Aliou Fall nekk ca Tawa, Modou Sarr Ndiaye maire bu Baba Garage ak Asfa responsable politique ca Tawa Fall, Al Abdoulaye Diouf responsable politique PDS nekk ca Baba Garage ak Assane Dieng Golabe, Saliou Dieng nekk ca Bardial ak Mbathio Diop nekk ci Fatou nekk ca Tawa, Omar Ñing nekk ca Tawa, Yande Fall nekk ca Tawa ak Serigne Fall nekk ca Kër Demba Sap, Ali Gora Ali Fall ca Guy Touba Guy Sew ak Ibra Njing nekk ca Kër Sap Ndoy Thiès ak Maane Njing nekk ca Kaolack, Fallou Njing nekk ca Touba, Moussa Khari Fall man ca Ndogal ak Xaban Sène nekk ca Tawa ak Abdou Fall nekk ca Darou Marnaan Touba, Ibra Kan ca Mewdu ak Adama Diop nekk ca Tawa, Modou Awa Mbow nekk ca Touba ak Seynou Diop nekk ca Tawa ak Ada Fall nekk ca Touba Ngiraneen ak Abdou Anta Fall nekk ca Tawa. Ñoo tàgg nag Mati Mané Fall. Mati Mané Fall nag wàññeeku na altine daal ni ki barki dem ca Tawa Fall, ñu rob ko nag talaata démb ca Touba. Ñaanu ñetti fan yi nag alxames lay doon ëllëg incha allah lañ koy ñaanal Yàlla ca Tawa Fall. Amoon na 47. Kon nag mbokk yi, loolu moo nekkoon tàgge yi xam ni waa tey yaakaar naa ni des na de. Tàgge yi fi desoon démb ba tey des na ci la ñu nekk nii. Sëñ Xaadim Mbàkke Daaru Musti ak sëñ Cheikhouna Mbàkke Daaru Musti, sëñ Modou Xaban ca kër Magi Ndaw ak Ousseynou Diak nekk ca Poto, Saliou Diak nekk ca Sancub Nord, Ba Xaaw ca Diak nekk ca kër sëñ Louga ak Njawar Diak ca kër sëñ Louga borom kër ci Fatou, Dame Thiam di mag nekk ca Pal ak Ndongo Diak di doom nekk ca kër sëñ Louga, Omar Diak di doom nekk ca kër sëñ Louga ak Mamadou Lamine Diak nekk ca Makabara Gueye ak Madior Diak nekk ca Makabara Gueye. Ñoo tàggee soxna Anta, soxna Ayda Thiam. Soxna Ayda Thiam wàññeeku na altine daal niki barki démb ci Louga, ñu denc ko démb ca Daaru Musti. Lu aju ci wàllu ñaan gi defal nañ ko démb, lañ ko ñaanal Yàlla ca kër sëñ Louga. Ku ñu wax nag kër sëñ Louga daal lañ ko ñaanal Yàlla niki démb. Ki wàññeeku nag moo nekkoon soxna Njawar Jàkk, amul ñaanu ñetti fan, amul juróom ñetti fan. Sëñ Muntaxa wala boog sëriñ Moustapha Astou Buri Mbàkke nekk ca Daaru Musti ak Dame Mbow chef de village bu Kré Dior ak Alaji Saliou Thiam chef de village bu Tëgg Gateñ, Mbaye Fall chef de village bu Njaxate ak Gora Ndiour chef de village bu Ndombolox ak Alaji Mamour Dioum nekk ca Lébu Ngay Mexe, Matar Gueye Mbow nekk ca Ngay Jite Mexe ak Mbay Jite Mbow nekk ca Kuré Dek, Gora Si Mbow nekk ca Kuré Dek ak Dame Modou Mbow nekk ca Kuré Dek, Ajaratu Maguette Mbow soxna ci Fatou ca Tivaouane, Matar Mbow di doom nekk ca Kuré Dek. Ñoom ñoo ñu tàgg Alaji Abdou Mbow. Alaji Abdou Mbow nag wàññeeku na dimanche daal ca Kuré Dek, ñu rob ko ca Touba. Ñaan gi nag démb lañ ko defal ca Kuré Dek, démb ci talaata ji. Alaji Maguette Amar ca Touba Darou Khoudoss ak Khady Amar ca Touba Darou Khoudoss, Ousmane Seck nekk ca Mbar Seck, Khalifa Seck nekk ca Mbar Seck, Modou Seck nekk ca Mbar Seck, Ousseynou Ousmane Nguy Seck nekk ca Mbar Seck ak Dine Seck nekk ca Mbar Seck, Khady Ba ca Mbar Seck, Gaye Ndiaye nekk ca Ndiayeen Mbar ak Pape Sam nekk ca Ndiayeen Mbar, Aliou Seck ca Touba Guédé. Ñoo tàggee Soxna Maguette Amar. Soxna Maguette Amar wàññeeku na dimanche daal ca kër Maxari Amar, denc nañ ko nag, ñaanal ko Yàlla ci bis ba ca kër Maxari Amar. 56 amoon na ko. Télésan bu Daaru Kuso Moussa Fall Saret Daget fa la lettre bi bawoo. Sëñ Souleymane Gueye xalifa Cheikh Mababo Gueye ak sëñ Tafa Gueye nekk ca Bogo, sëñ Sodo Gueye nekk ca Daaru Minam, Assane Sakho doom la ci Fatou, Cheikh Lota Sarr nekk ca Daaru Minam, Alaaji Modou Sarr forage Baylat ak Cheikh Sarr usine glace, Malick Sarr HLM 2, Ndeye Sarr ca gare bu mag ak Ami Sarr ca Touba Darou Khoudoss, Cekka Sarr ca Ndiarème. Ñooy tàgg nag Soxna Faati Mbodj. Soxna Faati Mbodj ñu gën ko am ci maire Mbodj, wàññeeku na altine niki bërki démb ca Daaru Marnaan, denc nañ ko nag talaata démb 11h ci suba ca Bàqay Touba. Ñaan gi defal nañ ko ko démb ca Daaru Marnaan. Amoon na soxna Faati Mbodj ñu gën ko am ci maire Mbodj, amoon na 88 amoon na ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sëriñ Thierno Ndiaye di sëñ Pa nekk ca Touba Dior ak sëñ Abdou Cissé Sorak nekk ca Madjiré ak Ndiasse Kébé nekk ca Gad Mbaleen ak Cheikh Fall nekk ca Riso, Bara Dieng nekk ca Ndias ak Moussa Dieng nekk ca Ndias, Moussa Faye Diop nekk ca Njëriñ ak Maysa Faye nekk ca Mbadje nekk Mbodiène la dëkk, Maysa Faye, Modou Awa Ndiaye nekk ca Mbodiène, Mamour Borka nekk ca Ndoyen Ndias, soxna Matika di son ci Fatou moo fi lee tàgg bi nag ñuy tàggee seen borom kër sëriñ Ale Faye. Sëriñ Ale Faye nag wàññeeku na daal dimanche bi ñu weesu nag ca Ndias, ñu denc ko ca Touba Dior. Ñaanu ñetti fan yi nag defal nañ ko démb ca Ndias, amoon na 70 at amoon na ko. Sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général bi dem tax lool, sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général kulu murid Touba, sëñ Maxtaar Mbàkke xalifab Daaru Xudus ak sëñ Moustapha Mbàkke xalifab sëñ Mbàkke soxna, Alaaji Modou Xari Ngoro ci Njibi Sekk ak Alaaji Modou Xari Aram Sey nekk ca Njibi Sekk, Daam Fati Diop ca France, Nasib boobu nekk ca Makka ak Modou Ant Awa Lay Seck nekk ca Louga ak Khalifa Bey nekk ca Louga, Cheikh Bey nekk ca Tawa Bey ak Bàcc Bey nekk ca Tawa Bey, Xari Bey nekk doom fa dëkk ca Tawa Bey, Serigne Moustapha Fall nekk ca Ndiobène ak Abdou Aziz Diop ak njabootu Ndiobène Ngunta, Ibra Fari Ñang ca Ndiobène Ngunta ak Maam Góor Seck di doom nekk ca Njibi Seck ak Mbërgu Seck doom nekk ca Njibi Seck, Ndey Awa Seck di doom nekk ca Louga ak Ñang Seck moom te doom nekk ca Touba ak Cheikh Seck di doom nekk ca Portugal, Bala Seck doom nekk ca Njibi Seck, Nogoy Ndiaye nekk ca Njimbi, Maane Mbeng ca Njimbi. Ñooy tàgg nag Abdou Awa Ba Seck, Ablaye Awa Ba Seck. Abdoulaye Awa Ba Seck wàññeeku na altine daal ca Njimbi Seck, ñu denc ko nag ca bis ba ca Touba Bàqee. Lu aju ci wàllu ñaan gi, ñaanal nañ ko Yàlla altine ca Njimbi Seck. Amoon na nag 82 at, 82 ans, amul ñaanu 4 fan, am 8 fan, lépp daal yemb na keroog ca bis ba. Alaji Fallu Mbàkke, Alaji Fallu Mbàkke ibnu sëñ Mamadan Jobe ak sëñ Mbay Kebe ca Touba Ngireen ak Modou Kebe commerçant ca Agnam, sëñ Kebe commerçant Njaarim di bàyyi ci Fatou, Ousmane Kebe di bàyyi nekk ca Touba Mboussobé, Say Maron di ndey ci Fatou, Kine Maron ndeli ci Fatou, Fati Kebe di tant ci Fatou, Alaji Balla Maron ca Dakar Malika ak Serigne Cheikh Maron di maam ci Fatou nekk ca Dakar Malika. Ñoo tàggee Gala Seck mu ndaw. Gala Seck mu ndaw nag wàññeeku na altine niki bërki dem ca Touba Mboussobé jamonoy timis muy 19 heures. Denc nañ ko démb, lañ ko denc ca Bàqee Touba jamonoy 11 heures ci suba. Lu aju ci wàllu ñaan gi nag moom nee nañ daal defal nañ ko ñaan gi niki dem ca Touba Mboussobé. Mbaalo Kebe nag ca Touba Daaru Manaan moo fi lay tàgge bi doon ko tàggee. Kon nag Modou Pen bëgg jàmm de Baye Fall pen fa lettre bi jaare fay toll na ko defal ak ñaan ci wàññeeku nag Gala Seck mu ndaw daal. 4 at dong la moon, Yàlla nekk daw bi ci ay waajuram. Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général comité Touba, sëñ Abo Mbàkke Baraka, xalifa sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu ak njaboot sëñ Fallou Mbàkke, sëñ Abdou Karim Mbàkke ibn sëñ Fallou, soxna May Mbàkke bintu sëñ Fallou ak njabootu sëñ Omar Bousso, njabootu sëñ Aliou Bousso ak sëñ Lamine Bousso, njabootu Alaji Sëriñ Bousso chauffeur. Ñooy tàggee soxna, ñooy yëgle wàccub liggéey soxna Maam Jaara Bousso. Soxna Maam Jaara Bousso moom soxna May Galas daal wàcc na liggéey altine 4 fan ci weeru janvier atum 2021 ci Dakar hôpital principal. Waaye nag talaata démb lañ ko denc ca Bàqee Tuba. Ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Amar ca ak Chérif Amar ca Dara ak Madina Amar ca Dara, Naar Sall nekk ca Dara ak Maam Gumba Amar nekk ca Dara, Modou Mati Amar ca Dara ak Ami Amar nekk ca Gantex ak Maguette Amar ca Gantex ak Modou Amar Matu Amar ca Kër Maxari ak Modou Sarr nekk ca Mbar Seck. Ma tàggee soxna Maguette Amar. Soxna Maguette Amar nag wàññeeku na niki dimanche 3 fan ci weeru janvier atum 2021 ca Kër Maxari Amar. Ñu denc ko nag, ñaanal ko Yàlla ci bis ba ca Kër Maxari Amar. 56 amoon na ko. Télécentre Daaru Koso Moussa Fall sax daget fa la lettre bi bawoo. Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général comité Touba, sëñ Ibra Xuja Mbàkke, xalifa sëñ Mandumbe ak sëñ Cheikh Bintu Mbàkke ca Touba, sëñ Dam Mbàkke ca Tawa ak njabootu sëñ Cheikhouna Mbàkke, imam Modou Bousso Fall nekk ca Tawa Fall, Modou Dieng Fall di Porkoti Fall nekk ca Tawa ak Ali Fall di maag ci Fatou nekk ca Tawa, Mbène Dieng di doom nekk ca Tawa ak Yande Ñing nekk ca Tawa ak Daouda Ndiaye nekk ca Xandan, Kor Diouf man ca Lissar ak Sane Ndiaye nekk ca Pout, Dam Fall nekk ca Usine Bentale ak Ndiogu Fall ca Tawa ak Souley Diouf nekk ca Tawa ak Gor Diouf nekk ca Tawa, Baye Samba Diouf Gorol nekk ca Tawa, Aram Fall di mag nekk ca Tawa ak Talla Gueye ca Tawa ak Malam Talla nekk ca Tawa. Ñoo tàggee Mati Mané Fall. Mati Mané Fall nag wàññeeku na altine bi ñu weesu daal ca Tawa, ñu denc ko nag talaata démb lañ ko denc ca Touba. Ñaanu 3 fan yi nag naan nañu daañ ko ñaanal ñaanu 3 fan ëllëg alxames incha Allah, 7 fan ci weeru janvier atum 2021 ca Tawa Fall. Amoon na 47 amoon na ko. Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général comité Touba, sëñ Alaaji Fall di sëñ ci Fatou, sëñ Modou Fall di sëñ ci Fatou, Thierno Sylla doom la ci Fatou ak Mandak Sylla maa la ci Fatou, Maam Gor Sylla di délégué de quartier bu Daaru Sow rak la ci Fatou, Cheikh Fall Sylla rak doom la ci Fatou, Mandak Sylla doom la ci Fatou, Maam Góor Nogay doom la ci Fatou, Mbay Sylla doom la ci Fatou, Fallou Sylla doom nekk ca marché Daaru Manaan cosmétique, Maam Ali Sylla di doom ci Fatou, Waka Seen di nijaay nekk ca Saloum ak Fallou Sey moom tam di xam nekk ca Bustaan, Fallou Sylla di doom nekk ca Dakar. Ñooy tàggee Dame Sylla. Dame Sylla nag wàññeeku na daal altine bi ñu weesu daal ca Touba Guy Sew. Dame Sylla nag nee nañ denc nañ ko ca bis ba ca Bàqee Touba, jamonoy tàkkusaan lañ ko denc ca Bàqee Touba ca bis ba. Ñaan gi nag nee nañu defal nañ ko ko démb talaata ca Touba Guy Sew. Maam Góor Sylla nag bëgg jàmm ca Touba Daaru Sow, représentant Modou Pen bëgg jàmm de Baye Fall fa la lettre bi jaare. Sàkku nañ fa ay toll na ko defal ak ñaan ki wàññeeku moom i Dame Sylla, 64 amoon na ko ba mu wàññeeku moom Dame Sylla.
Xalif général Kumé Touba, sëñ Bassirou Anta Niang xalifa borom Darou Mouhty, sëñ Cheikh Fat Ndiaye Sylla xalifa diwaan Sylla ak sëñ Habib Sylla di sëñ fa nekk ca Jaag Géejawaay, Dame Mbaye Baye Baye Fay doom ci Fatou Ndiaga Touré di xarit ci Fatou Mbenn Ndiaga ci Fatou Alaji Mbaye Touré di xarit dëkkandoo ci Fatou Naar Jabaay di goro ci Fatou ak Ndiaga Fay doom ci Fatou Dame Diop Naar Mor Diop Sam di yaay ci Fatou Thierno Diop di goro ci Fatou Bint Naar rak la ci Fatou. Ñoo tàgge nag Ndiaga Fay Italie. Ndiaga Fay mi nekkoon Italie nag wàññeeku na daal altine barki dem ca Touba Darou Khoudoss corniche sëñ Cheikh. Nee nañ nag ginnaaw tàkkusaan nag lañ ko denc démb, démb it lañ ko ñaanal Yàlla ca Touba. Juróom 12 amoon na ko. Télécentre sëñ Massamba Diop Sam nag bu Touba Daaru Manaan fa janoo ak seen lekk, gérant bi Ousmane Diaw moo def lettre bi, fa la lettre bi baaw. Téléphone am nee na 77 la 449 64 60, 77 449 64 60 wala 76 313 10 16, 76 313 10 16. Adresse yi nag bu ñu doon dimbali, adresse yi bu ñu ko mënoon bàyyi ndax day tax njàng mi gaaw, waaye nag ñoom daal comme nee nañ dañ koy fay nañ ko jàng. Kon nag sëñ Mamor Mbacke Fay nekk ca Touba Sourak, sëñ Cheikh Abi nekk ca Touba, sëñ Fallou Mbacke nekk ca Touba, sëñ Afi Bousso imam ak Ali Mboy Siré nekk ca Jama Thiad ak Ali Soxna Lu nekk ca Jama Thiad, Abdoulaye Lo nekk ca Touba di gor ci Patou, Maguette Siré doom ci Patou, Mbodja Siré doom ci Patou ak Diop Siré doom ci Patou, Ibrahima Badiane di doom ci Patou, Moustapha Kayre ak ay rakam, Makayre di mag ci Patou, Gora Siré nekk ca Jama Thiad ak rakam, Ndiol Diagne di doom ci Patou, Bàcci Sawar di ak ci Patou ak Mariam Sawar di mag ci Patou, Gora Fall di goro ci Patou, Aliou Lo goro ci Patou, moom Aliou Lo ak Adama Lo di goro ci Patou, Serigne Cheikh Mbaye di goro ci Patou. Mboolem nag maamu daayira Xadimatul Xadma, maanaam mboolem ku bokk ci daayira daal mu Xadimatul Xidma, Moustapha Siré doom ci Patou ñoo tàgge seen dey Njaaya, ku ñu wax nag Njaaya Kayre. Njaaya Kayre nag wàññeeku na altine barki dem ca Touba tableau Baye Mbeng, ñu rob ko nag talaata dañ ko denc démb 11h ca Bàqee Touba. Ñaan gi defal nañ ko dem ca Touba tableau Baye Mbeng. Alaaji Ali Lo Jama Thiad représente non fay toll ki wàññeeku nag amoon na 70 at daal amoon na ko ba ñu wàññeeku. Sëñ Ablaye Touré ca Daaru Sow ca Daaru Dia ak sëñ Abdou Mati Touré xalifab sëñ Ali Mati Touré ak Baye Cheikh Touré de xalifab sëñ Mbacke Touré, sëñ Basirou Touré ca Sew ak sëñ Amadou Diop xalifab sëñ Modou Diop Lambaye, Baye Dame Fall Ibn Soxna Mbenn Fallou, Maam Abdou Touré nekk ca Amérique ak Saga Touré nekk ca Kër Sambakar, Modou Kébé ca Touré Malika ak Xarim Gueye ma nga ca Arabie Saoudia, Moustapha Touré Touba Mbal ak Soxna Daba Fall Bintu Soxna Mariamu Mbacke, Sëriñ Mama Sène nekk ca Darou Khoudoss, Aliou Ndiaye Bal, Jili Diop nekk ca Touba Darou Manane ak Mame Bousso Lo teen Mame Cheikh ak Mbaye Jité nekk ca Xaban, Abdou Karim Ndiaye nekk ca Mousobe Mbacke ak Mamadou Seck Barabu Sëñ Abe, Soxna Ndey Touré jàkkay bu mag, sëñ Balla Sibey nekk ca Touba Ndamatu, Baba Lo Mbacke Xewar, Soxna Mariamu Touré di Soxna Fatou ñoo tàgge seen borom kër nekkoon ni jaay muy Sëriñ Lamine Lo. Sëriñ Lamine Lo nag wàññeeku na ajuma ca Touba barabu sëñ Afe, ñu denc ko samedi lañ ko denc ca Bàqee Touba. Nee nañ nag ñaan gi defal nañ ko ci bis ba samedi lañ ko ñaanal Yàlla ca Touba barabu sëñ Afe, amoon na 75. Sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général ko Touba ak Ajaratu Maam Say Thiam di doom nekk ca Dakar Parcelles Assainies, Aliou Seydi doom nekk ca Dakar Derklé, Babacar Seydi doom nekk ca Touba marché Ocass ak Abdourahmane Seydi doom nekk ca Italie, Bintu Seydi doom nekk ca Touba marché Ocass ak Gala Seydi doom nekk ca Italie, Daga Seydi doom nekk ca Grand Dakar, sëñ Mor Sey moom tamit doom nekk ca Grand Dakar ak mboolem nag njabootu Ajaratu Bousso Sey nekk ca Grand Dakar ca Dakar Guédiawaye, mboolem njabootu Ajaratu Daba Kanji ca Dakar Grand Yoff ak Wulimata Dioum opérateur économique nekk ca Dakar Derklé, Mati Jong di goro nekk ca Mbàkke ñaari Baay Fall ak Omar Thiam di seen nekk ca Mbàkke Daaru Xul Salaam ak ñu ànd ak Binta Kanji moom tam di rakk nekk ca Mbàkke man ca Mbàkke ñaari Baay Fall, mboolem njabootu Ajaratu Mbayang Diak nekk ca Grand Dakar, Ajaratu Aram Kanji nekk ca Grand Dakar ak Ajaratu Farma Mbow nekk ca Dakar Face de l'Orme, Saliou Thiam nekk ca Ngaye Mexe ak mboolem nag njabootu Ajaratu Fat Sey nekk ca Dakar Guédiawaye, mboolem nag jaaykat yi, mboolem jaaykat yi daal, mboolem jaaykatu fëgg jaay yi ak ca Seddo ak bu Touba, 85, 85 ans. Babacar Sey nag di doomam moo fi ñu tàgg bi doon ko tàgge. Sëñ Jili Mbàkke da xam sëñ Modou Mamoun ak sëñ Mamour Mbàkke nekk ca Touba Toul, sëñ Abo Mbàkke Daaru Salaam, sëñ Jili Mbàkke Daaru Salaam, Baye Alaji Fall nekk ca Gaye Njaay.
Alaaji Fall nekk ca Gaawaan ak Baye Ndiaga Fall ca Touba Janto ko Modou Fall nekk ca Touba Lipor, Sang Fall di rak nekk ca Tawaf, Mam Mor Fall di doom nekk doom la ci Fatou, Jobe Fall doom la ci Fatou, Awa Fall doom la ci Fatou, Sëñ Moussa Fall di Baye nekk ca barabu Musobe, Ousmane Fall doom la ci Fatou, Thierno Fall di soxna, loolu lañ wax de Thierno Fall di soxna ci Fatou ca Touba Daaru Marnaan ak mboolem njabootu Taw Fall ñooy tàgge nag. Xanaa kay dañ bëgg wax Thierno Fall di borom kër ci Fatou, dañoo jum def soxna, waaye Thierno Fall borom kër la ci Fatou nekk ca Touba Daaru Marnaan ak mboolem njabootu Taw Fall ñooy tàggee seen soxna Soxna Fall. Soxna Fall nag wàññeeku na daal altine ni ki dem ca bërki dem ca Touba hôpital Ndaama Janatu. Soxna Fall wàññeeku na altine ca Touba hôpital Janatu, denc nañ ko dem nag ca Touba Darou Salam 11h ci suba. Ñaan gi defal nañ ko ko démb ca Touba Darou Marnaan. Modou Pen bëgg jàmm do Baye Fall pen fële bu jaare fay toll na ko defal ak ñaan. Kon nag amoon na 57 amoon na ko buy wàññeeku. Sëñ Mountakha Mbacké xalifa ak Touba, sëñ Omar Tandia, sëñ Omar Tandi nekk ca Darou Manane ak sëñ Cheikh Bar Amar nekk ca Namen Amar, Amar Fall ca Touba Usine Glace, Goro Diop nekk ca Touba Darou Khoudoss, Mangoy Diop ca Touba Mbacké Bari ak Alsane Mbeng nekk ca Belgor ak Malick Diop nekk ca Namen Amar, Balo Diop di Baye nekk ca Touba yoon Daaru ak Boole Diop nekk ca Makuba ñooy tàgg. Nee nañu Mbène Mbacké Diop, Mbène Mbacké Diop wàññeeku na talaata niki dem ca Namen Amar, denc nañ ko nag àllarba tey lañ koy denc. Mbène Mbacké Diop bi wàññeeku démb ca Namen Amar, tey jii lañ koy denc ca Bàqee Touba jamonoy 10 heures ci suba. Ñaan gi nag ëllëg lay doon alxames ca Namen Amar. 20 at daal amoon na ko. Télécentre Daaru Koso, Moussa Fall Sarr Daget fa la lettre bi baaw. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall, sëñ Assane Ndiaye moom sëñ Bara Ndiaye ca Touba Ndiarème ak Aliou Ngom di doom nekk ca zone 4 ak Elimane Ngom di doom nekk ca zone 4, Ibrahima Ngom di doom nekk ca zone 4 ak Khady Ndiaye di doom nekk ca Ndiassane, Mbaye Sarr di Ndiaye nekk ca Kadiaw ak May Yadd di mag nekk ca Joyin, May Yadd di rak nekk ca Yaydu ca dëkk ba naan Waydu ak Géej Ndiaye di rak nekk ca Kadiaw, Keneen Yadd di rak nekk ca Angle Ngoy ak Ndiol Fall moom tam nekk ca Poko ak Satou Yadd di rak nekk ca Bari ak Ndiolé Yadd di rak nekk ca dëkk ba naan Dalan, Dëcc Ngom di mag nekk ca Njox ak Xemes Ngom nekk ca Njaxirat Dakar ak Mas Ngom nekk ca Kër Massar, Ibou Jon nekk ca dëkk ba naan Njareex, Marisen nekk ca CMM ci dëkk ba naan CMM Njareem la dëkk moom Marisen, Mari Fay nekk ca Ndagaleen Njareem ak Abdou Ndiaye nekk ca zone 4 jëwriñ la, Baye Diop Diop nekk ca Daaru Minam Ngoy ak ñoom ñëpp ñoo tàggee Ndiolé Yadd. Ndiolé Yadd nag nekkoon soxna Basiru Ngom. Ndiolé Yadd nekkoon soxna Basiru Ngom daal wàññeeku na ca zone 4. Ñaan gi nag nee nañu samedi lay doon 9 fan, muy samedi bi ñuy ñëw, samedi bii di ñëw lañ koy ñaanal Yàlla, 9 fan ci weeru janvier atum 2020 ca zone 4. Amoon na 55. Sambou Dia, représentant RTS Thiès, moo fi lettre tàgge boobu. Sëñ Mountakha Mbacké xalifa général comité Touba, sëñ Alaji Mbacké moo dooj nekk ca Touba, sëñ Bara Bousso imam nekk ca Touba ak sëñ Cheikh Jorel Mbacké nekk ca Mbacké Bare ak sëñ Alaji Mbacké ca Touba marché Ocass, sëñ Abdou Rahman Touré di xalifa sëñ Aliou Touré nekk ca Sew Touré, sëñ Mor Touré nekk ca Touba Sourak, Alaji Moussa Sey nekk ca Dakar Sodida, Alaji Bara Thiam nekk ca Dakar ak Alaji Mouhamadou Kanji ñu ko am ci jiite Kanji ca Dakar ak Seydou Thiam nekk ca Dakar Cambérène, Aliou Thiam ca Dakar Fass Mbao ñoo tàggee Ajaratu Ndaagu Kanji. Ajaratu Ndaagu Kanji nag moo wàññeeku. Ajaratu Ndaagu Kanji mi wàññeeku na altine ba ci dem ca Touba marché Ocass, ñu rob ko nag démb lañ ko denc daal ca Bàqiya Touba. Looju ci wàllu ñaan gi moom ëllëg alxames lañ koy ñaanal Yàlla ca Touba Mariana. Amoon na 85 ans, 85. Babacar Seye nag di doomam moo ko doon tàggee. Sëriñ Cheikh Mbacke nekk ca Mbijeen ak Mbaye Tidiane Dieng nekk ca Ñaagaan ak Moussa Gassama nekk ca Bër Dieng, Aliou Diop nekk ca Mbijeen ak Alla Diop ca Mbijeen, Ousmane Niang nekk ca Touba, Baba Diagne nekk ca Dakar Goñ ak Yaxam Sall nekk ca Mbijeen ak Yeli Niang nekk ca Mbijeen ak Zal Fall nekk ca Touba, Cheikh Niang nekk ca Mbijeen ak Zal Dieng nekk ca Dakar Ngoñ ñoo tàggee Soxna Jatta Gueye. Soxna Jatta Gueye nag wàññeeku na talaata niki dem ca Mbijeen, ñu rob ko ca Touba Baqiya. Looju ci wàllu ñaan gi nee nañu ëllëg àllarba lañ koy àllarba tey jii. Soxna Jatta Gueye daañu ko ñaanal Yàlla àllarba tey jii ci Mbijeen. Amoon na 88 ans, 88. Si san yu si la di mag ci Fatou, sëñ Modou May Lo nekk ca Ngabo ko Maam Mor si la, Maam Góor si la doom ci Fatou ak Sokay si la di mag ci Fatou, Moussa si la di doom ñoo tàggee Dame si la. Dame si la nag wàññeeku na altine daal niki barke dem ca Touba Guy Sow. Dame si la mi nag denc nañ ko ci bis ba ca Bàqee Touba jamonoy tàkkusaan muy 17 heures. Lu aju ci wàllu ñaan gi defal nañ ko ko démb talaata ca Touba Guy Sow. Maam Góor si la bëgg jàmm ca Touba Daaru Sow représentant Modou Pen bëgg jàmm doo bàyyi fa lettre bi jaaye jaare fu waay toll na ko defal ak ñaan.
Amoon na nag 64 daal amoon na ko. Dame Diop ca Touba Alieu, soxna Mbenn Mbàkke di turandoo ci Fatou nekk ca Yuru, Jaara Diop nekk ca Mbàkke marché Ocass, Atu Ndiaye di niyaay nekk ca Touba ak Ami Ndiaye nekk ca Guédiawaye amokat, Kumba Kama di mag nekk ca Naameen, Maguette Ndiaye di ndey nekk ca Daaru Manaan Salum ak Njene Guer nekk ca Touba Xayma ya, Bara Diop nekk ca Naameen Amar, Modou Ndiaye ni yàlla ci Fatou moo fi lettre bi ñuy tàgge nag Mbenn Mbàkke Diop. Mbenn Mbàkke Diop wàññeeku na talaata niki dem ca Naameen Amar, waaye nag àllarba tey ji lañ koy denc ca Bàqey Touba 10 heures ci suba. Ñaan gi daañ ko ko defal ëllëg alxames ca Naameen Amar. 20 at daal amoon na ko. Télécentre daal ko somu sowa sa teget fa la lettre bi baw. Sëñ Cheikh Khadim Mbacke ibn sëñ Cheikh Say di xarit ci Fatou Ma ba ca Gubé ak Sidi Ba nekk ca Gubé ak Dam si la nekk ca Gubé, Maam Diop si la direct ci Fatou, Khady si la doom ci Fatou, Sukay si la doom ci Fatou, Thierno Ba nekk ca Touba, Jibi Ba nekk ca Touba Guy Sew ak Sukay Diagne mag ci Fatou, Aïda Gaye di jarbaat Ndey Ba soxna ci Fatou, Mati Ndiaye di soxna ci Fatou, Absa Diop di soxna ci Fatou, Abdou Diagne doomu yaay doo bàjjen ci Fatou, Thierno Sylla doomu yaay doo bàjjen ci Fatou. Ñu tàgge Dame Sylla. Dame Sylla nag wàññeeku na niki altine daal ca Touba Guy Sew, denc nañ ko nag ci bis ba ca Bàqee Touba jamonoy tàkkusaan. Lu aju ci wàllu ñaan gi, nee nañu ñaanal nañ ko Yàlla niki démb ca Touba Guy Sew. Mame Mor Sylla bëgg jàmm ca Touba Darou Sow représentant Modou Pen bëgg jàmm de Bakar fene fele bi jaay fa toll na ko defal ak ñaan. 65 nag, 64 amoon na ko. Sëñ Mountakha Mbacké xalifa général ku Touba, sëñ Cheikh Jëmb Fall xalif général kullu Baye Fall ak sëñ Ngagne Fall di sëñ ci Fatou, sëñ Tall Fall di sëñ ci Fatou, sëñ Amadou Kane sëñ Cub Sine ak waa sëñ Cub Sine, Gora Mbaye nekk ca Tëngéej ak sëñ Bassirou Bal nekk ca Mbaleen, Abdou Sène nekk ca Mbaleen ak waa Mbaleen ak Ngagne Seck nekk ci Kër Mbaye Fall, Ibrahima Mbaye nekk ca Daaru Xudoos. Ñoo tàggee soxna Yaaka Ngom. Soxna Yaaka Ngom wàññeeku na altine ca Daaru Xudoos, juróom kon denc nañ ko daal démb ca Daaru Salaam. Sëñ ñaan gi nag moom ëllëg lay doon niki alxames ca Touba Daaru Xudoos. Amoon na 100 at bu manqué 10, amoon na ko 90 ans. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bàcc baabu ca Touba jëmul ak Ndeer Amar ca Touba jëmul ak Mbay Amar nekk ca Touba Silem, Cheikh Amar Touba Silem, Modou Daba Amar nekk ca Dinondi, Maxari Amar ca Touba jëmul ak Dam Amar nekk ca Touba Silem, Cheikh Ali Amar ca Amérique, Tafa Amar nekk ca Amérique, Abdou Ndoy nekk ca Touba Kër Ñang, Fallou Ngom ca Kër Maxari, Bara Kan ca Kër Maxari, Bagdad, sëñ Bassirou Lo mu ndaw ak Khady Lo di doom nekk ca barabu Sëriñ Afe, soxna Fati Lo di son Fatou moo fi la tàgg bi ñu tàggee nag seen borom kër Sëriñ Lamine Lo. Sëriñ Lamine Lo nag wàññeeku na àjjuma bi ñu wees ca Touba barabu Sëriñ Afe, denc nañ ko samedi ca Bàqee Touba. Laju ci wàllu ñaan gi, nee nañu defal nañ ko samedi ca Touba barabu Sëriñ Afe. Amoon na 75 amoon na ko. Sëñ Sidi Xaay Jenn ca Touba, Lamine Ñang di doom nekk ca Mbijën ak Abdou Bey di doom nekk ca Mbijën, Kor Ñang doom nekk ca Mbijën ak Talla Gassama di chef de village bu Mbijën ak imam Modou Dieng nekk ca Mbijën ak Alaaji Jibi Diop nekk ca Mbijën ak Alaaji Gueye nekk ca Tiwaan, Samba Gueye nekk ca Ndiaye Corok, Alaaji Medoune Ndiaye nekk ca Ndiaye Corok, imam Makumba Gueye nekk ca Bët Dieng, Baye Sow di nekk ca Bët Dieng ak njabootam Modou Sow, Baye Doudou Gueye nekk ca Bët Dieng. Ñoo tàggee nag Soxna Jatta Gueye. Soxna Jatta Gueye wàññeeku na talaata ni ki dem ci Mbijeen, ñu rob ko ca baax ya Tuba. Ñaan gi nag nee nañu tey jii lay doon àllarba ci Mbijeen. Amoon na 88 ans, 58 amoon na ko. Sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général comité Tuba, sëñ Bassirou Anta Niang xalifa borom Daaru Muxti, sëñ Cheikh Fat Ndiaye Sylla de xalifa diwaan Sylla, sëñ Habib Sylla kilifa diine ci Fatou ak Baye Mbay do Fay di doom nekk ca Géej ak Njaga Touré di xarit ci Fatou, Alaaji Mbay Touré di xarit doom Ndiaye do bàjjen dëkkandoo ci Fatou, Naar Jabay do gorole ci Fatou, Mor Diop nekk ci sufa dëkk ca Sura, Dame Diop Ndar ak Mor Diouf nekk ca Samedi ci Fatou, Saliou Sam nekk ci Italie, Alle ci Fatou, Tall Ndiaye Italie di xarit ci Fatou, Njaga Ñang Italie di xarit ci Fatou, Modou Fall Sari nekk ci Italie di xarit, Cheikh Diagne di xarit ak Njaga Fay di doom ñooy tàggee Njaga Fay Italie. Njaga Fay mi nekkoon Italie wàññeeku na altine barki dem ca Touba, denc nañ ko nag ginnaaw tàkkusaan lañ ko denc. Lu aju nag ci wàllu ñaan gi, nee nañu ñaanal nañ ko Yàlla niki démb ca Touba. 62 amoon na ko. Télécentre sëñ Massamba Diop Sam Touba Daaru Marnaan fa janoo ak seen léeg bi, gérant bi Ousmane Diaw la. Téléphone bi daal nee na 77 la 449 76 313 10 ak 16. Sëñ Mountakha Mbacké xalifa général ko Touba, sëñ Mokhtar Diop di xalifa Cheikh Mamadan Amin Diop ca Touba ak sëñ Mokhtar Diop imam ratib nekk ca Ndiarème, sëñ Amadou Mbacké di xalifa sëñ Mamor Mbacké Darou Salam, Abdoulaat Mbacké Darou Salam ak sëñ Mamadou Mbacké, sëñ Mamadou Mbacké ibn sëñ Mamadou Moutala Mbacké ca Louga, sëñ Cheikh Fall di xalifa sëñ Mor Ngone Fall nekk ca Darou Fall, sëñ Faya Seck nekk ca Ngourane ak sëñ Ali Tine imam ratib nekk ca Gaata, sëñ Soda ak sëñ Issa Goumba.
Ak sëñ Amar Gumbala, Alaji Cheikh Gumbala entrepreneur ca Pikine, Thierno Gumbala ca Mbour, Moustapha Gumbala ak sëñ Mayep Diop commerçant nekk ca Gumbala, sëñ Abdoulaye Touré nekk ca Louga, sëñ Abdoulaye Touré ca Touba ak sëñ Mayoro Gumbala, njabootu Puyen ak njabootu Ndiayeen ak njabootu Ndiobène, njabootu Ndiongeen ak njabootu Ngéyeen ak njabootu Faleen. Oustaz Abdoulaye Diouf ñoo tàggee seen ndey soxna Aji Kofo Diouf. Soxna Aji Kofo Diouf nag, soxna Aji Kafo Diouf, soxna Aji Kafo Diouf wàññeeku na ca gàtt, waaye nag denc nañ ko ca Bàqee Tuubaa. Lu aju ci wàllu ñaan gi, nee nañu samedi bii di ñëw lañ koy ñaanal Yàlla, tombé 9 fan ci weeru janvier ca gàtt. Modou Pen bëgg jàmm de Baye Fall dafa lettre.
Yal na leen Yàlla yërëm ca xaare leen àjjana. Yal na Yàlla yërëm aji dawlu yëpp ca xaare leen àjjana ci barke Rasulillah.